Maître El Mamadou Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu auditeurs yi.
Di la gërëm ci teewaay bi, di nuyu Georges Déthié Diop. Maître El Mamadou Ndiaye, maire Djiddah, maire Thiaroye Géej, Thiaroye-sur-Mer, bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Yéen a ngi ci dialogue bi, yow bokk nga ci ñi teewal Taxawu Sénégal ci waxtaan woowu. Ñeen tuddee ko deal, ndax lijjanti seen bopp ak mbiru Khalifa moo leen fa yóbbu. Li ñuy dégg nii yëpp fan yi, yaa ngi koy dëgg la ne dinañ may Khalifa mu bokk, Karim Wade ñu àttewaat ko mu mën a bokk itam. Loolu daal mooy li gën a fës ci waxtaan bi, dafa mel ni moo ci ëpp solo.
Waaw, dama jàpp que ne waxtaan bi, ku ci nekk li la amal solo wala li la nga jàpp ne moo la intéressé, moom nga téye. Di wax rek ne mënuñu ko tuddee deal comme ni nga ko waxee, parce que waxtaan la. Waxtaan bi nag dafa tegu ci ay termes de référence. Termes de référence yooyu, boo ko xoolee, liñ ciy waxtaanee mooy li nga xamante ni classe politique Sénégal yëpp moom la ñuy yëkkati, muy opposition. Li tax ma ne mënuñ ko tuddee deal, parce que dialogue yi nga xamante ni dafi daan am, da nga daan gis que ne dañuy ñëw imposer ay termes de référence. Bii nag dañu au classe politique bi, homme politique bi, pouvoir, majorité ak société civile non alignée, ñu ne nañu waxtaane d'abord li nga xamante ni moom la ñu bëgg ñu dialoguer ci. Et je pense que ne au vu des résultats, da ngay gis que ne li nga xamante ni moom lañ am comme résultat mooy li nga xamante ni moom la ñu porté woon au nom de l'opposition. Donc amul fenn fu ñu ko mën a qualifier de deal.
Maanaam vous êtes satisfait donc ca la na mbir ma tënkoo?
Waa, xam nga ni mu doxee, am nañ ci satisfaction, parce que doon na doy waar trop ñu ñëw ñu imposer ñu ne lii ngeen di waxtaanee. Mais dañu dem ñu toog, ñu ne terme de référence yi du nekk lu ñuy imposer, co-construction la. Et à partir de ce moment dañu ñu jox possibilité lépp li nga xam ne préoccupation opposition la, plus particulièrement fi nga xamante ni fi lañ bokk ci opposition bi, ñu teg ko ci table ji, mën ko waxtaanee. Mën naa ne nag dialogue boo gis dafay am ay points d'accord, am ay points de désaccord. Tey aujourd'hui boo xoolee ci dialogue bi, en tout cas am nañ 12 points yoo xamante ni d'accord nañ ci, am quatre points yoo xamante ni d'accorduñ ci, am juróom benn ponk yoo xamante ni dañuy continuer discussion yi parce que dañ ko tàmbali. Te
Ci lan ngeen d'accord ak ci lan ngeen d'accordul?
Li ñu d'accord, li ci gën a fës mën naa ne mooy parrainage, parce que opposition, élection yële passé, menacé woon nañ sax ne bu ñu dindiwul parrainage bi wala ñu defaraat ko, amaana du ñu bokk ci élection, élection du am. Yàlla def ñu jël position boobu, mais élection am na. Ñu jàpp que ne nag filtre la woon pour empêcher yenn candidats yi ñu bokk ci élection yi. Mais ci dialogue bi, non seulement wàññi nañu li nga xamante ni moom la ñu doon laaj ci parrainage, mais également joxaat nañu beneen possibilité, muy parrainage bi nga xamante ni élus yi ñoo koy def. Mais yemuñu foofu. La nga xamante ni moo gënoon doy waar ci parrainage bi, muy doublon yi, tey au vu des résultats yi nga xamante ni am nañ ko, wàññi nañ drastiquement risque bi nga xamante ni amoon na pour doublon. D'abord du ñu ne parti boo xamante ni yaa njëkk, yow yaay déposé, mais dañuy def tirage au sort. Deuxième bi mooy ñu teg benn dispositif de contrôle, parce que contrôle bi kenn xamul woon naka la doon demee, mais tey ubbi nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy indépendants yi ak yeneen représentants yoo xamante ni bokkuñ ak Conseil constitutionnel ak ay techniciens pour ñu mën a def contrôle. Pour man loolu avancé la. Ñaareel bi, ñu ne jox nañu possibilité yenn parti yi nga xamante ni mën nañ ko ñu parrainer par le biais de leurs représentants, maanaam député wala maire yi nga xamante ni ñoo ci nekk. Loolu bu amee dafay permettre yenn parti yu mag yi suñu génnee par cette voie, ñi ci des mën a recourir parrainage bi nga xamante ni mooy parrainage citoyen, et dinañu gën a am sens. Beneen bi mooy 2019, dialogue ba nga xamante ni amoon na fi, classe politique bi yépp dañu àndoon ne président de la République da nga war a def de telle sorte que ni ñi nga xamante ni dañ leen a xañ seen ay droits sur le plan politique pour ñu bañ a bokk ci élection, ñu delloo leen seen droit yooyu. Loolu dialogue 2019 bi réglé ko woon, mais mëbët la boo xamante ni opposition bi yëpp daf ko amoon. Tey Yàlla def na ci dialogue bi Conformément ak ñun ni ñu ko bëggee woon, conformément ak classe politique bi ni mu ko bëggee, ñu résoudre ko. Tey beneen bi mooy def nañ ay avancées, parce que ñun dañu yàgg a dénoncer li nga xamante ni moom mooy les articles 29 ak 30 yi nga xamante ni dafa nekk blocage par rapport ak yenn candidature. Ñu jàpp que ne dafa contraire même à la Constitution, dafa contraire même aux droits de l'homme, mooy ñu xañ la say droit de façon perpétuelle. Tey, au sortir de ce dialogue, def nañ de telle sorte que ne lu dul crime, trafic de stupéfiants ak yu ni mel, képp koo xamante ni condamné nañ la, condamnation bi, interdiction bi mënul dépasser 5 ans. Bëggoon nañ nag lu nga xamante ni moom moo gën a ëpp loolu, parce que sunu taxawaay moo doon lii di article 29 ak article 30 dañ ko war a dindi ci code bi, parce que dañu jàpp que ne dafa nekk blocage. Ñu dem fa yóbbaale fa li nga xamante ni mooy modification article 57, parce que dañu jàpp que ne démb ak bërki démb article yooyu am na ñu ñu xañoon seen droit, mais tey article yooyu dafa nekk ci yoon pour xañ ñeneen seen ay droit. Ñu xeex si, jël ci position, Yàlla def amaguñ ci accord, mais ñu inscrire ko ci point yi nga xamante ni épuisé wuñu ko, mais opposition bi insister pour ñu def benn commission jeexal waxtaan boobu pour mën a permettre ñëpp bokk ci élection yi. Donc pour dire encore une fois que entre autres loolu ay accord la yoo xamante ni am nañ ko. Beneen bi nga xamante ni moo ëpp solo mooy ñun dañu am fu nga xamante ni fa lañ taxawee par rapport à la candidature du président de la République. Taxawu Sénégal, kuréel gi nga xamante ni daf ci bokk ak ñëpp, dañu ne président de la République amul droit, amul sañ-sañ bokk ci élection yi nga xamante ni moom lañ jëm, parce que constitution bi daf ko ko xañ. Ba ñu demee ci dialogue bi, na ko président Khalifa waxee bi ñuy ubbi, loolu moo nekkoon. Yàlla def na position opposition bi, position non alignée, ñu défendre nag position boobu. Ñële nag li ñu bëggoon mooy question boobu nañ ko soumettre ki nga xamante ni moom mooy Conseil constitutionnel.
Foofu la caaxaan gi nekkee nag. Bu ngeen ko bañee, da ngeen di bañ ba tëdd ci naaj bi. Ngeen bàyyi sax dialogue bi, parce que loolu question bu am solo la. Waaye ngeen ne àndu leen ci troisième mandat, ci biir waxtaan bi ngeen yegg si ca ne léegi nañ ko bàyyee Conseil constitutionnel. Loolu mooy naxaate gi, nax bi ngeen di nax askan wi.
Voilà Babacar, foofu nga juumee, foofu la Sénégalais yu bëri juumee, et foofu la ñuy regretter traitement bi nga xamante ni am na ci information bi démb, parce que ñun duñu bëgg sax dugg ci li nga xamante ni mooy conclusion dialogue bi, parce que jébbalaguñ ko président. Mais dañu gis journaux bu ci mel ni L'Observateur, ci titre mu ne ña nekkoon ci dialogue bi d'accord nañ ne candidature président de la République dañ koy bàyyee ak Conseil constitutionnel. Mais bi ñu liiree titre bi, liir li nga xamante ni moo nekk ci biir, dañu gis que ne dafa am discordance entre le titre ak le contenu, parce que dans le contenu, ki bind article bi dafa xamle d'accorduñ ci. Lan la ñu d'accord mooy que ne.
Ouais, vous dites la même chose hein. L'essentiel mooy nee ngeen question boobu Conseil constitutionnel ngeen koy bàyyee.
Voilà.
Te nee ngeen da ngeen a contre troisième mandat.
Xam nga foofu nga juumee. Il n'a jamais été question ñu ne dañ koy bàyyee ak Conseil constitutionnel. Li nga xamante ni moom lañ tënk mooy position ba Taxawu Sénégal doon défendre, mooy que ne question bi, constitution dafa tere président de la République mu bokk ci élection yi. Constitution dafa ne président mënul dépasser deux mandats. Ñu renvoyer waat président ci constitution. Dañ ne na président de la République respecter li nga xamante ni moom la constitution bind ci deuxième mandat. Pour dire encore une fois, foofu amul lenn loo xamante ni d'accord nañ fa lu jëm ci valider li nga xamante ni moom mooy mandat président de la République. Encore une fois, li nga xamante ni moom lañ fa retenir mooy question la boo xamante ni constitution tranché na ko, et constitution li mu wax ci article 227 mooy que ne kenn amul droit lu ëpp ñaari mandat, et président dañu jàpp que ne def na deux mandats, par conséquent mënul.
Donc point de désaccord la.
Point de désaccord la, d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Et yaakaar naa ne loolu mooy position non seulement pôle opposition, mais pôle non aligné yi nga xamante ni ñu ngi fa woon ak yenn parti ci société civile bi. Donc ñenn rek.
Au final, lan lañ retenir ci boobu kon? Plus
Point boobu, li ñu retenir mooy que ne dañuy appeler président de la République bi nga xamante ni candidature am moom la concerné, mu respecter constitution.
Loolu yéen la.
Loolu mooy conclusion bi, mooy que ne cette question de candidature président de la République, dañuy appeler ñu respecter li nga xamante ni moom mooy constitution bi.
Parce que ñu bëri dañ jàpp ne bu fekkee ne dañ ko soumettre à l'appréciation du Conseil constitutionnel, bu ab ba jotee mën naa dem déposer son dossier de candidature.
Waxuñu benn yoon que ne nañ ko jébbal Conseil constitutionnel mu.
Buñ ko bàyyee bokk.
Dañu ne na président de la République ci boppam respecter li nga xamante ni moom mooy constitution, parce que constitution daf ne amul.
Léegi su ko respecté wul nag ne day bokk, nu ngeen def ak dialogue beeg li ngeen ci tënk?
Waaw, xam nga, ku ci nekk ak sa responsabilité. Ñun fi nga xamante ni fi lañ toll mooy joxe sunu position, et position boobu nekkoon sunu position démb, moo nekk sunu position tey, et ëllëg mooy nekk sunu position, mooy que président amul droit ñetteelu mandat.
En tout cas, yéen ak Macky rek a yem de, yéen a yem, ndax nekk politicien vraiment neex na Sénégal. Dañ lay tuumaal ay milliards, yóbbu la kaso, àtte la, après mën ngaa dem toog dialogue quoi, ñu ni da ngay bokk ci ay élection ak ñoom seen mooy seen cas, yéen Taxawu Sénégal ak Khalifa Sall.
Waaw, xam nga Xam nga Babacar, loolu sa xalaat la, nag ñuy bàyyee suñu xalaat, parce que ñun si position de principe la ñu mës a nekk, mooy que ne dañu nekk ci démocratie, et démocratie dafa permettre même le président de la République muy utiliser li nga xamante ni moom mooy justice di xañ nit ñi seen ay droits.
C'est trop facile hein.
Ñun dañoo mës a gëm, te yow sax da nga gëm, parce que en 2017 toog naa fii ci RFM Matin, la nga xamante ni moo doon le sens de notre discours mooy que Khalifa Sall, le procès était essentiellement politique et par conséquent dañ ko tooñ. Moo tax ñu jàpp que ne du deal, parce que Khalifa bu doon nit kuy deal, je pense que ne def na ko avant moo dugg prison. Bu doon nit koo xamante ni dafay deal, ba mu nekkee prison mu
Bon, les positions sont dynamiques ah. Tey jii boo bañ ko laajee nañ ko nii wala naa, moom naa bokk rek la wax, naa bokk.
Waaw, naa bokk dafay.
Naa bokk ba ci sax xëy na na Macky bokk rek, waaye man naa bokk.
Non, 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 bu ko jàngatee noonu, xam nga ñun dañu jàpp, et Sénégalais yëpp dañ ci ànd ak ñun, mooy que ne Khalifa Sall dañ ko xañ ay droit, lal ko ci politique. Ñu jàpp que ne nag politique boobu dinañ toog waxtaan ba Khalifa dellu si. L'essentiel mooy que aujourd'hui am nañu droit bokk ci élection yi et on continuera à nous battre pour le Sénégal. Li ci des, ku ci nekk ak sa interprétation, mais suñu doon nit ñoo xamante ni dañuy deal, li nga xamante ni Khalifa dëkku na ko pendant 12 ans, je pense que ne du ko dëkku. Et di fàttali, Khalifa mooy le seul homme politique boo xamante ni xañ nañ ko ay droit am, nangu nañ municipal mairie ba mu yoroon, nangu nañ mandat député, mais il est resté constant dans ses positions, mooy que ne àndul ak le pouvoir en place. Donc nit kooku, je pense que ne du kuy deal.
Ñaari cas. Karim, Khalifa. Benn bi sànq xëy évoqué nga ko, donte sax xuusoo ci bu Ousmane Sonko. Waxtaan ngeen ko ci dialogue bem?
Yaakaar naa ne li ñu waxtaanee kaawu Ousmane, duñu sax personnalisé, parce que dañu nekkoon ci ay principe. Ñun la ñu daloon démb, bërki démb, dañu gis que ne dafay yoot Ousmane Sonko. Moo tax sunu combat, sunu xeex dafa jëmoon ci supprimer li nga xamante ni moom mooy article yi ko mën a gàllankoor. Dem nañ ci ba sax ne article L57 bi nga xamante ni dañ ko dugal ci constitution bi en 2018 pour empêcher Khalifa Sall mu bokk, article boobu dañ ko war a dindi parce que dafay trahir li nga xamante ni moom mooy esprit code bi, parce que code consensuel la. Modification boobu bañ koy def, kenn waxtaanu ci. Ñu ne bépp modification boo xamante ni dañ ko def te waxtaanuñ ci, nañu fexe ba dindi ko ci li nga xamante ni moom mooy code bi. Yàlla def d'accord aguñ ci, mais dañu ne duñ ko def point de désaccord. Opposition bi dafa taxaw ne point bi ala kuli alil du nekk point de désaccord, même s'il y a lieu ñu mettre en place benn commission boo xamante ni dafay continuer pour mën a résoudre problème. Et loolu buñ koy wax, je pense que ne c'est pour permettre ñëpp mën a bokk, y compris ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Taxaw nañ ci biir dialogue bi ci sunu ay position, mooy que ne képp koo xam ne même bu fekkente ni da nga am une condamnation.
Mais il faudrait que ñu def de telle sorte que ne condamnation bi nga xamante ni moom moo lay xañ say droit mu nekk obligatoirement loo xamante ni juge daf ko prononcé. Loolu mooy position bi nga xamante ni ñun moom lañ défendre en tant que opposant, et je pense que ne dafay yóbbaale cas bi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Ba tey c'est trop facile tout ça quoi, politiciens yi. Léegi li ñu doon laam-laamee ne da ngeen di waxtaan ci ñu tuxal élection présidentielle, yokk mandat Macky Sall 2 at, doog a def élection, est-ce que loolu waxtaanee ngeen ko fa?
Voilà, loolu nag damay wax ne bi ñuy dem ci dialogue bi, dañu giiñoon ñaari mbir. Mooy dañuy dem ci dialogue bi pour daganal bokk bi nga xamante ni président da koy bokk. Tey bi ñu génnee ci dialogue bi, ñëpp gis nañ ne suñu position par rapport ak loolu musul changer.
Est-ce que loolu waxtaanee nañ ko fa?
Ñaareel bi ñu giiñoon.
Prolongation mandat Macky Sall, est-ce que waxtaanee nañ ko fa?
Ñaareel bi ñu giiñoon ñu ne dañu bëgg a waxtaan ak Macky ba d'accord yokkal ko mandaam. Ñu jàpp que ne ñi ko doon wax, dama yaakaar ne dañu juum, parce que en aucun moment ci biir dialogue bi évoqué ñu fa li nga xamante ni moo jëm ci prolongation mandat président, d'autant plus que c'est une question insensée dans la mesure où Conseil constitutionnel jot na wax ne Macky Sall mënul wàññi mandat, et en toute logique, ku mënul wàññi mandat mënoo yokk sa mandat. Loolu c'est un bon sens, moom mooy li nga xamante ni moo koy mottali.
Commission ba nga xamante ne danañ ko fi teg, nga wax ko sànq, pour statuer ci yenn poñ yi. Commission boobu, on sait que li des ci présidentielle bi bëreetul, 8 mois maximum. Ban app lañ koy jox ngir mu traiter yooyu sujet?
Waaw, xam nga ñun dañu def dialogue, def ay conclusions. Si conclusion yi, ñu jàpp que ne am na question yoo xamante ni question essentielle la, yoo xamante ni pareeguñ ci te dafa nekk urgence par rapport ak élection yi nga xamante ni si leen jëm. Moo tax ñi nekkoon ci dialogue bi yëpp d'accord ne il faudrait que une fois que ñu remettre li nga xamante ni moom mooy conclusion yi, le gouvernement jël les dispositions pour mettre en place cette commission, parce que délai bi nga xamante ni dañ ñu ko joxoon ci dialogue bi moo gàtt, mënuñ ko épuiser. Loolu moo tax ñu mettre en place cette commission et je pense que ne il appartiendra au gouvernement mu jël disposition dans les plus brefs délais.
Léegi yéen a ngi ni àndu leen ci Macky Sall yokk mandaam. Liñ naan Karim Wade dañ koy àttewaat. Bu fekkente ni élection yi dafa dépendre ci àtte boobu, bu àtte boobu jeexul, élection du mën a am. Supposons que àtte bi duré 2 at, boobaa nu ngeen def?
Loolu nag, compréhension boobu yow yaa ko ci am, parce que la révision procès Khalifa Karim Wade amul benn relation ak li nga xamante ni moom mooy élection. Dañ ko àtte, daan ko, mu am ay décisions yoo xamante ni dafa jóge international par rapport ak kii bi mu nekk fait nouveau, ñu demander révision procès. Li am solo mooy que ne sur le principe, parti yi d'accord nañ ne war nañu réviser procès, mais c'est pas dit que Karim, il faudrait que ñu réviser ba pare muy doog a bokk.
Léegi seen digg ak waa Yewwi Askan Wi nag, nu ngeen koy régler? Ñoom d'accord ci dialogue bi, bind nañ benn communiqué sànni leen xeer, ngeen mel ni ku tontu. Est-ce que seen ànd ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñi bokk ci Yewwi dina mën a wéy ci condition yi?
Dama yaakaar ne ñun dañu bokk ci Yewwi Askan Wi te ba léegi wàccuñu li nga xamante ni moom mooy charte Yewwi Askan Wi. Di fàttali rek, bi ñu lancé dialogue bi, ku ci nekk da nga am position. Ñi nga xamante ni ñoo njëkk a génn dañu ne du ñu dem ci dialogue boo xam ne amul terme de référence. Ñun ñu jàpp que ne il faudrait que ñu toog xalaat lan mooy justifier dialogue bi. Ñun nag, Taxawu Sénégal dafa am noo xamante ni noonu la ñuy doxee, parce que parti lañ, mouvement lañ, plateforme lañ boo xamante ni dañu am suñu autonomie comme ni yeneen parti yi amee seen autonomie. Ñu waxtaan, jàpp ne fi nga xamante ni fi lañ toll, dem ci dialogue bi moom moo gën. Dem ci dialogue bi mooy li nga xamante ni moo gën ci.
Nga tënk rek.
Ah ok, d'accord. Donc dem ci dialogue bi mooy li nga xamante ni moo gën. Ñu dem ci dialogue bi. Ñeneen parti yi, ni ñu amee droit jël seen position, ñun noonu lañ amee droit jël seen position, te jël nañ ko.
Jërëjëf maître El Mamadou Ndiaye, maire ji Thiaroye-sur-Mer, Thiaroye Géej, bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés?